Waaw, salaamaaleykum mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay.
Naby Vision.
Li xew nag ak Nène Dany Gueye, donc gis ngeen ko, moom ne woon na ne kenn du ko topp, ne woon na ni Ousmane Sonko je suis plus informé que toi. Et li ma jaaxal moo di liñ ko convoqué ci cyber criminalité, xamul cause yi, ba journaliste yi koy posé question sax xamuñu ban cause moo tax nu convoqué kii di Bougane Gueye Dany. Ci biir loolu encore, sàmm coalition Sàmm Sa Kàddu, lii rek dafay wane la ma ca waxoon, mooy coalition départ gaynde arrivé muus, ñoo xamante ni ca jamonoy Senghor ba léegi ni ngi fi, jamonoy Abdou Diouf ba léegi ni ngi fi, jamonoy Ablaye Wade ba léegi ni ngi fi. Li ma ci gën a naqadi kenn rek la, muy Anta Babacar Ngom, moom nga xamante ni que moom c'est une femme boo xamante ni que vraiment bu wane, bu war a wane ay jaloore, bu war a def tamit ay jaloore. Mais coalition boobu, man je me dis que jël sa yoonu bopp moo ko gën, ndax moo ëpp avenir que nga nekk ci coalition départ gaynde arrivé muus. Autre chose, Bougane Gueye Dany am na lu mu wax ci le maire de Dakar muy Barthélémy Dias, ne Ousmane Sonko am na yu muy def si suuf pour yow. Loolu du combat, loolu du guerre. Yow noonu woow, bul tudd kenn, c'est-à-dire am na loo xam ne boo ca nekkee yow gérer sa affaire, mais bul takkal nit ñi, parce que fii jub jubal jubbanti noonu wax. Fii képp ku nu war a woo dinañ la woo, képp ku nu war a traiter dinañ traiter ak yow, mais pas nu lay woo ngay tudd ay nit ak yooyu. Te tey boo xoolee tey coalition départ gaynde arrivé muus, tey kan moo nekk sa ginnaaw? Ana ñi nekk ci coalition départ gaynde arrivé muus? Gisoo si kenn, gisoo si kenn à part Anta Babacar Ngom. Gis naa ko mu ñëw di la soutenir, mais moom elle mérite pas mu nekk foofu, comme ni ma ko mujjee wax sànq tout à l'heure. Ci biir loolu encore, Sonko Sonko lu bi taxul nga nekk Sonko. Li Yàlla may Sonko mayu la ko. Bëgg nekk Sonko tamit taxul nga nekk Sonko toujours. Te xam ni Ousmane Sonko li ko Yàlla may moom rek la ko may. Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko, lu ko Yàlla may moom dong la ko may ci mim réew. Dama ni jub jubal jubbanti lañu wax, te Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko. Dama ni daan na leen jël bu nu dootul miim sànni karawaas way daw. Lu leer laa leen wax, li ci kanam rawuli bët. Waaye législative yii non, vraiment bëggoon naa nag Bougane campagne, parce que parrainage amul. J'aimerais bien nag vraiment nu bàyyi Bougane mu campagne, parce que man dama bëgg gis ay résultats wu Bougane, parce que loolu lu may intéressé la, loolu daf maa ñor. Maa ngi ñaan gars yi nag vraiment nu bàyyi ko rek te libéré ko, ndax dañ ko bëgg gis ci campagne yi.
Naby
Waaye cey lu leen di patriotes yi di waajal, bu ngeen ko xamoon yéen ñëpp na ñuy boole dugal leen ci potu tamaate loqati tëj leen ci. Loolu moom na leen leer, dinañ leen dóor dóoru pend biram njéeme alisee mbaboor yi ngeen musul gis ci àdduna. Ay 0,2, ay 0,1, ay 0,0, loolu rek moo ma ci naqari.
Salaam sama gars yi, ziar naa leen. Mais gars yi, temps yi dëkk bi doy na waar de, ndax damaa xam ne da ngay toog ci télé wax say fen, wax say toj ba doyal, dem sa kër, justice woo la ne la indil preuve, nga ne yoruma preuve, ñu jàpp la, say collègue ne dana laa jaay doole Sénégal. Te sa collègue yooyu noonu ñoo daan toog ci émission ne justice bi dañ ko war a réformer, justice bi nangam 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 nangam. Te quand la justice fait son travail, ñoom ñooy nekk ci ginnaaw naan justice bi nangam da kay jaay doole, dañ koy jaay doole, et cetera et cetera. Soyons logique. Mënoo toog ci plateau fen say fen, wax say wax ba pare, mu leer na la yow li koy wax ni amoo ci preuve, ñu woo la nga ñëw di xëy xëy te buñ la tëjee amul kenn ku lay ñaanal intervention.
Naby Vision.
Assumer, il faut assumer dans la vie, il faut assumer tes responsabilités. Jël nga say responsabilités, toog ci télé wax lu la fen say fen ba pare pour lu neex nit, léegi ñu woo la. Soyez logique. Nit da ngay am sa fit, mais jërul nga nekk ci télé di ŋàlli ŋàlli say morom journaliste yi di la soutenir nan la ay dañ koy jaay doole et tout ça. Yéen wax leen ko li mu wax, li mu wax, wax leen ko, doo leen ko wax. Soyez logique vous-même. Nit bu juumee da ngeen taxaw ne ah kii dafa juum, donc ñoo ngi jégalu, mais pas jaay doole, jaay doole mu ci.
Salaam sama gars yi, maa ngi leen di ziar ku ci ne di la bëggee sama gars yi.
Dama dégg ñenn ñi naan liberté d'expression. Liberté d'expression ne veut pas dire anarchie. Liberté d'expression ne veut pas dire lu la neex nga toog wax, bu la neexee nga toog saaga nit ñi. Man dama bëgg son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dama bëgg Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Chaque jour dama koy wax, Ousmane Sonko bu génnee laajaat xaalis, barki Serigne Babacar Sy dama siy defaat suma xaalis, billahi wallahi taalaay. Te soxla ma poste, man maa ngi liggéey, maa ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi, bu yokkee ma jël. Tey bu ma Seydina Ousmane Sonko woowoon ne ma dama bëgg nga ñëw liggéey, ma ne ko Seydina, mu naa ma ne ko franchement man dugguma ci projet bi, jàpp ma ci projet bi pour nga jox ma liggéey, barki Cheikhou Tidiane.
Naby Vision.
Mais dafa am ñoo xamante ni dañu nekk Sénégal, li may wax chaque fois sama wax du neex, dafa bari naaféq. Sénégal moo bari ay naaféq ñoo xamante ni du ñu wax dëgg. Bu ñu waxee dëgg rek pour seen intérêt la kese moo nekk Sénégal. Mais nag dëkk bi li fi li woon woon na de, toog fi nga toog di wax lu la neex te dara du la si fekk. Non, man li may bëgg son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëpp, li may bëgg Seydina Ousmane Sonko lépp, wallahi azim bés bu ma waxee lu waxuwul te woowuñu ma, barki Serigne Babacar Sy ma bàyyi leen. Parce que damay xam boobaa nekkuma ci yoon, man maa tooñ te man bëgguma tooñ, billaay wallaay bëgguma tooñ. Léegi nag Sénégal da ngay tooñ ba pare ñu ne la déedéet, waruñu la woo, waruñu la téye, te yow yaa tooñ. Pour lan ñu teg ko fen? Yëfu naafeq yooyu la ñu war a bàyyi Sénégal. Y a trop de naaféqisme au Sénégal, trop. Sama gars yi am leen jàmm. Sénégal yàlla na fi Yàlla def jàmm. Ñi yéene son excellence ak monsieur Ousmane Sonko réussir, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Ñi leen yéene safaan ba nag, yàlla na leen musibab Yàlla dal.
Jaa ngeen jëf sama gars yi, maa ngi leen di bëggee. Gars yi, non vraiment yërëm naa président Diomaye ak Ousmane Sonko premier ministre quoi.
Naby Vision.
Ndax liberté d'expression bi ñu bëgg a jël def ko rido mayga, lu waaye wax ne non liberté d'expression. Gis nga fii amul journaliste, amul chroniqueur, amul avocat, amul ministre, kenn ci Sénégal boo génnee wax loo xamante ni tegoo ko ci dëgg, tegoo ko ci yoon, yoon daf lay woo laaj la fi li nga wax fan nga ko teg. Bàyyi leen ku ñu woo ngeen jàpp ne ay politique moo tax. Yoonu Ousmane Sonko wala yoonu président nekku si, yoon mooy def liggéeyam. Sénégal nag dafa bari ay nafeq ba nga xamante ni doo xam dëkk bi lan la ñu bëgg au fait. Gars yi nañ leen moytu manipulation bi. Gis nga li xew Sénégal nii, ñii yoon di woo nii, yoonu président wala yoonu ministre, premier ministre Ousmane Sonko nekku ci. Bañ na ko ba bi ñu toogee li ñu njëkk a def mooy assise de la justice, réformer justice bi pour rek justice bi jaar yoon, pour rek président bi bañ a amati mainmise ci justice bi. Léegi ñu def loolu ba pare nit ñi continuer naan ay non way Ousmane Sonko ko woolu wala président moo ko woolu. Mais vous devez arrêter au fait. May leen ñu jàmm. Fii ku fi def loo fi warut a def doo ko wékk ci ay liberté d'expression, dañ lay woo nga répondre de tes actes wala de tes dires. May leen ñu jàmm, duñ leen bàyyi ak Sénégal ngeen koy yàq de, dañ leen di topp ba ngeen sës. Fii loo leen fi teg ñu teggi ko. Ay fenkat ngeen, ay nafeex ngeen, bëggoo leen Sénégal. Toog ci télé bi di fen ba pare bu ñu leen wooyee ngeen bëgg koo jiñ président bi. Est-ce que président moo tax moo leen wax ngeen wax li ngeen di wax? Arrêtez, vous nous emmerdez à la fois. Gars yi focus ci le 17 novembre incha allahu rabbi, jële fi mbaam yii, dootuñu amati dara Sénégal.
Naby Vision.
Sénégal dina changer par force incha allahu rabbi. Jaa ngeen jëf.